Maa ngi lay fay, Baba Dia, bu baax. Naa bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Di nuyu waa benn tali bi mu jógee, ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, waa ñooy HLM, maa leen di déggee ñoom ñëpp. Di nuyu sama cosaan Saalum, dëkk bi ñuy wax Niassène Babou Darou, tund boobu yëpp maa leen nuyu, ba ci waa Passy, Njànqa, gaa yëpp maa leen nuyu ñoom ñëpp bu baax. Di nuyu waa Karang ba waa Sokone, fépp Aliya Saalum yëpp maa leen nuyu bu baax. Siteu bu Saloum, équipe Doudou Bakassar, maa ngi ci 9 combats, 7 victoires, 2 défaites. Sama village Niassène Babou Darou, waaw, di foofu mooy Saloum, biir Saloum la nekk, mu ngi ci digg xolu Saloum bi, fa lay yeewoo man. Waaw, sama cosaan quoi. Di nuyu doomu Saloum yëpp, doomu Niassène Babou Darou yëpp maa leen nuyu bu baax, ndax xam nga depuis démb léegi tamit man ak ñoom la quoi, ñu siy jàpp ba ma teg loxo bu baax, di wax gars yi nañ si gën a jàpp. Lu mu guddi guddi rek ñun fa la ñu yeewoo quoi. Ñun doomu Niassène lañ, Niassène lañ am, Niassène la ñuy tiitaroo, ñu suñ lépp. Waaw, Siteu bu Saloum benn ndaw bu dëkk Saloum la. Waaw, màggee benn tali, defee benn tali lépp quoi, làmb dab ko nag. Waaw, ma ci nekk di ko gudd bu baax. Làmb mën naa wax ne ki ñuy wax Gora Diop moo gën a tax mu bëgg làmb quoi. Waaw, ndax buñ demee jàngi ñëw, buñ wàccee guddi bi école ndari ñaar la ñuy yóbbu, man ak ñoom seex yenn gars yi nekk fa di contact di fooye làmb ba amour bi dugg ñu quoi. Waaw, départ bi neexoon na, neexu la, mooy nga dugg ci dara loo xamante ni famille bi fekk ko kenn di ko def day xaw metti. Ma ñëw dugg ci ak plaisir quoi, di ci dem ak jom, fekkuma kenn di bëree bëree, man maa ko indi sama dëkk. Waaw, di ko nekk ci bu baax daal. Waaw, muy neex léeg-léeg mu naqadi. Waaw, mais ñooñu maa leen sant daal bu baax. Non, jàngum école daara laa jàng nag, maa ngi jàngee dëkk bi ñëw Kër Madiabel. Waaw, maa ngi nuyu sama sëriñ daara aadi, di nuyu pa ñoom Gànna. Waaw, ñoom bu ma amee combat dañ ciy jàpp bu baax. Non, wàccu ma nag moom, sori woon naa ci alxuraan bi bu baax. Waaw, instant ni moom lu bari lu mu ci bëgg a def dama ko ci def. Waaw, Yàlla dimbal na ma ci côté boobu quoi. Jeunesse bi maa ngi ko defee Kër Madiabel laa ëpp lu ma foyee quoi, ndax ma doon xale sama baabu yóbbu ma daara, ma nekk foofu defee fa lépp. Waaw, fa laa defee sama temps boo yëpp. Après si laa daw jàng, ñu yóbbuwaat ma, ma dawaat, ñu yóbbuwaat ma, ma dawaat. Dama daw ñetti yoon doog di bàyyi jàng. Waaw, dama doxee diggante Kër Madiabel ba Kaolack, dama ko dox départ 7 heures yegg 5 heures ci ngoon. Loolu laa doon def de ak yeneen ñu gën a xóot yooyu. Waaw, lëjoon naa nag, xawoon naa saay saay tuuti rek. Non, man nag vainqueur laa woon de. Non, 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 loolu amul sama temps booy. Sama temps booy moom, wax dëgg fa Yàlla, man maa doon diriger quoi. Waaw, maa doon diriger. Waaw, ñun daara ji dañ doon dem ba ci àll bi sax, ñuy boole ñu ku ne faax yet jox sa morom, ngeen di xeex di cawan di caw yi saf. Wala ñu gas kàmbu samp say tànk taxaw yaag sa morom, bu mbajee jox la nga mbaj jox ko. Njëkk a saale yow yaa koy yëg de. Ñun dund nañ mboolem dund buy góor di dund, ñun dund nañ ko quoi. Waaw, dund nañ ko muy neex ñu koy dund, muy naqar ñu koy dund. Waaw, non, man nag saay saay bu ëpp moo taxoon sa jigéen ñi duñ ma doon jege quoi. Waaw, non, man dama bëri woon, man sama lépp ci affaire de pour góor, ay affaire de xeex, affaire de yooyu si laa nekkoon quoi. Mais à la fin da ngay dem ba xam ne loolu nekkatul luy jëm kanam quoi. Non, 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 loolu sama benn copain moo ko doon def, Cheikh Niass. Waaw, moom jigéen moom mooy loolu quoi. Waaw, mais sama waay la quoi, ma koy nuyu bu baax moom tamit, borom Espagne. Waaw, jaar fréquenté naa loolu quoi. Avant may dugg ci làmb moom dund naa ko carrément. Non, tiituma sax ndax boobu daara laa jógee, xel mi day màcc. Waaw, moo taxoon dara yéemul ma woon quoi. Mbapat naa bu baax a baax. Man wax naa ne mën naa wax ne sax mbapat moo ma tardé ci arène bi. Waaw, ndax tey mbëru mbapat yi ngay dégg ëpp doole bi yëpp, ñii dama bëre ñoom, ñii daan ma, ñii ma daan leen. Waaw, tey nga dem làmb comme exemple, ma dem Kër Farba ci poids lourd boo xam ne fa la général Malika nekk, Serigne Ndiaye bu Fass nekk fa, nga bëree ba demi final dajeeg général mu daan la. Kon loolu jàmbaarte la quoi. Waaw, bëree Touba, bëree ordinateur daaw, man maa bëree moom ba fin temps 2 minutes la ñu may, meilleure attaque mooy gagné, si la ma nax daan ma. C'est que ñun mbapat bi ñu ngi ci dox 100 % quoi. Moo tax suñ combat arène day jafe. Xam nga tey boo daanee Toubacouta, daan Rajaxe, daan Bandi 40 ans, daan Ganja Fama, ñooñu ku nekk xam na leen ci làmb mbapat. Ñoo teel làmb mbapat bi quoi. Ngay bëri ñoom di leen daan, ngeen di daanante léeg-léeg seen biir. Waaw, mbër bu nekk man mënu ko ma gis mbër sama àdduna bu ma jaaxal, mënutul nekk. Waaw, mënutul nekk de.
Day guddi ñuy boot saak dem di ko gujum ci àll bi bu baax, duñ gis kenn, kenn du ñu yëg. Dañuy dem xaaju guddi la ñuy ñëw. Damay fàttaliku benn année, at boobu laa njëkk a jël drapeau ñaari saako ceeb, benn dëkk bu ñuy wax Kër Mamadou. Jour boobu dama dem, may dem, sama bapp ne ma foo jëm, ma ne ko dafa am làmb ma bëgg a dem, mu ne ma bul génn kër gi. Ma bàyyi ko moom dem si jàkk bi timis, ñu sàcc ay mbaam takk dem ci làmb bi. Ma xëyee gis ma indi saako ceeb bi teg ko ci kër bi. Ñu ne ko indi lii, ñu ne diw fu mu ko jëlee, mu ne si làmb la ko jëlee, mu ne kan la mën a daan bay jël lii. Boobu maa ngi ndaw doon ci li booy, mais boobu xam naa ne qualité bëree bi mu ngi ci man quoi. À la fin ñu dem di xuus di xuus, xam nga paa bi desoon na bëgg affaire yi. Ñu ñëw Grand Dakar sama kër Pape Baye Niass, ñu waxtaan ak moom, mu woo paa bi waxtaan ak moom, paa bi ñaanal ñu si làmb. Depuis boobu léegi nag ñu ci xuus di ci nekk waaw. Mbapat non, mosuma ci benn yoon daal laa ci am problème. Jour boobu dama dajeek Biram Bisin, ñu bëree làmb ji xaw a am problème, ay wax bi xaw a bëri, mu nax ma daan ma, ma war a jël sama licence. At bi man du ma jox sama licence, may bagaar ak ñoom nag foofu ma nekk foofu naan ma ay licence da ngay def ndànk mu jox la ko. Après ma am benn kàddu bu ma ko wax quoi, xam naa nag moo ko xaw a tuuse quoi. Waaw, après ñu négocier kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu delloo suñu licence quoi. Mais à part loolu moom dund ma ci dara loo xamante ni li may xaw a métti mooy ngay dugg ci làmb yi dem ay secteurs yoo xam ne dañu am seeni mbër, boo ñëwee dañ lay xeex, wala boo defee tuuti sax ñu ne da ngaa yéex a ñëw ñu jox la avertissement, wala nga bëree tuuti ñu ne temps bi jeex na jox seen mbër victoire bi quoi. Loolu moom bokk na ci gën a métti ci secteur Saloum bi quoi, dañu am seeni mbër xam nga. Waaw, man mën naa chaque année benn combat lay bëre te du yoon. Samay morom yëpp tey amul kenn ku mu ci gën a baax palmarès. Damay ko daan Boy Zil, daan Rëm, daan T-Max, ñooñu rek tey làmb xam na leen ci làmb te ñu ngi bëri ay grand combat. Pourquoi samay morom mënuñu ma jël ma bëri ak ñoom? Koo ji wax Siteu bu Saloum mu naa la noo xaaral tuuti, may ma xool, may ma dugg fii. Man barki démb rek proposé nañ may adversaire laa la wax de. Jamono boobu maa ngi Saloum, ma tëdd feebar, adversaire bi ne pare na pour bëri ak moom, ma ñibbisi na leen joxe naa accord, adversaire bi ne ay mbokkam jubóowul. Billaahi wallaahi, maa ngi toog di xaar ba léegi. Arène maa daan Rëm laa njëkk a bëreel, Rëm bu yëmbal, daan Lion bu Sukuta, daan te Boy Zil, daan te Max, daan Lion kii nu mu tudd Dégol bu Ngoy, daan Arsenal bu Géejawaay ak beneen mbër bu dëkk Tëngéej waay, tur bi lay fàtte rek. Yooyu yëpp a métti ah. Waaw, yëpp a métti. Xam nga booy wuti dara, ñii taxaw ne dina am, ñii taxaw ne du am, xam nga da nga ci dem ak jom quoi. Man loolu mooy dal samay làmb chaque jour. Man chaque jour dama gëm ne lu ma entraîné ñaq mayul du ma ko am. Man moo tax su may entraîné sax damay xeeb lu may def. Loolu moom may xaw a dimbali si làmb quoi. Waaw, xam nga làmb moom àdduna boo ci nekkee ñaari version yi doo ko bañ quoi. Baax na doo ko bañ, mais bon na tamit doo ko bañ quoi. Àdduna lépp ñaari version la. Chaque jour li ngay dégg da lay dimbale rek. Bu dee gor li ngay dégg yow mu baax da lay dimbale, li ngay dégg mu bon tamit da lay dimbale quoi. Waaw, am nay xaritu mbër. Waaw, xaritu mbër moom mën naa xam ne Cikiri booy molom, xam nga malam ñaani ñoo gën a nekk samay xarit. Waaw, di ñaanal Caajo tamit bu baax, di ko ñaanal Yàlla yëkkati ko bàyyi yëkkati ko, xam nga wéral jafe-jafe yi ci moom yëpp, xam nga di ko ñaanal mu ñëwaat. Waaw, ñu gujumaat ko bu baax quoi. Waaw, man dama ne làmb guddi ñu toll nii à part zone 3 bi Siteu rek laa bàyyi ci làmb bu jàmm gën. Waaw, ndax cofeel bi ma amoon ci moom tuddee ko sama bopp, mais loolu rek a tax ma ne du ma bëre ak moom quoi. Mais depuis diir nag yàgg na de, at yaa ngi dem de, ba léegi mosuma ko gis mu ñëw taxaw sama bés quoi. Moom Siteu wax naa ko, waxati naa ko quoi, ndax tey yaakaaruma ko sax moom ci làmb. Bu dee entraînement maa ngi ci, bu dee lépp lu mbër di def maa ngi ci quoi. Mais dafa neex quoi, loolu amour la, dafa neex. Waaw, téléphone sax wala bët du xaalis quoi, affaire bi du xaalis, yëg-yëg la quoi. Waaw, su ma sañoon man su ma xewlee dama koy gis, dem naa jàmm gën aller retour di ko fa seede. Waaw, fekk ko fa. Waa moom toog nañ waxtaan lu bari ba sama combat man ak Maam Mor bi passé sax yaatal nañ ma ne moom waxtaan, mu ne ma combat bi naa si jàpp, mais à la fin gisuma ko. Mais su ma ko woowee tamit sama xel bu gàtt tamit ma jaaxaan dafa jàpp rek ah. Waaw, loolu laa jàpp ba tey, mais terewul Yàlla defoon na si jàmm ba liñ bëggoon ci journée boobu suñu borom defal nañu ko quoi. Reug Reug noonu déedéet, sama xarit de. Man zone 3 bi xaritu mbër li ma la wax la ay ñoom ci kër yi boo igidul bakasaar bi daal ñooy samay lonko. À part loolu ñu ci biti moom ku ma làmb boole ak yow damay bëri yow.
Mosoo leen daje mbapat?
Reug.
Reug Reug noonu mosuñu daje man moom. Bokk nañ ay tournoi nag, mais mosuñu daje mbapat man ak moom, mosuñu bëree. Waaw, combat yi di yéex, benn si promoteur yi la, ñaar ci mbër yi la quoi. Am na mbër yoo xamante ni tey mën nga jaaxal ñoom ñu joué théâtre, boo leen wanee ginnaaw ñu joué film. Pare naa pour bëre ak Siteu, bu ñëpp tiimee loolu la ñuy wax, mais bu ñu wéetee dañ naan non non, du ma bëre ak moom quoi. Man maa ëpp adversaire ci làmb, billaay maa ëpp adversaire ci làmb, mais xamul lu tax nanguñu bëre ak man. Sama njàmbaare nag du dara, nga xam ne nag ku ci nekk rek yow yaay xool li la arrangé sa avenir nga def ko quoi. Loolu laa jàpp. Waaw, su ma sañoon ñu teg ma loxo chaque saison mu bëree ñaari combat ba ñetti combat, loolu rek moom maa ngi ci làmb. Bëree rek man moom maa ngi ci làmb, am combat rek moo may lu jafe-jafe boobu rek la am ci làmb. À part loolu amul beneen jafe-jafe. Su ma jógee dinaa gis ñu ma topp, su ma jógee dinaa gis ñu ma jàppale. Waaw, te su ma bëree mu neex, su ma feccee mu neex. Waaw, mais buñ jàppantee bëree bi jolli moom. Waaw, loolu day am ci làmb. Sama dernier combat bi ma waroon bëree nii sax waru moonoo bëree ak Arsenal, ndax boobu gars yi woon nañ ma yeneen adversaire ku ci mel ni Perez. Gars yi waxoon nañ ma man ak moom ñu dem ba ci biir làmb ji, xam nga am njaay joxul jóob bi bëri, xam nga si làmb ji jël Arsenal ko waa bëreeg moom daan ko. Mais boobu léegi gars yi nanguñ bëreeg man, xam nga lan la. Waaw, man moom samay làmb daaw année balance laa def daaw jéeg, bëreewuma saison la mu bëreewuma. Mais nag man tooguma di xaar arène bi kese, su amee maa ngi ci, bu amul maa ngi dem sama yoon. Waaw, yokku doole su ma amoon ko ma jàppale si loolu nag du ma wax dara quoi, ndax làmb damay wax ne làmb du àdduna kese quoi, suñ bëgg-bëgg la rek, pardon la quoi, doole moo koy def ak xel mu sell. Mais da ngay dem ba loolu yëpp après ñu at yi di gën di demee day manqué, mais da ngay fexe ba lay manqué yow nga am ci dara quoi. Ndax mbër bu bëree ba pare amul dara mbër la woon, mbër bu bëree ba pare amul dara ci làmb mbër la woon quoi. Mbër dañoo war a investir, xam nga, bàyyi xel, xam nga ku ci nekk da nga am ginnaaw quoi, base ñu ciy fàttaliku du ci bàyyi xel. Town bi neex na nag quoi, town bi neex na torop, mais mbër bu ci bàyyi xel yow xam ne xam ni nga bëgg rek sa carrière mën na dig quoi. Léeg-léeg nga dégg mbër ñu naan diw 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 diw, da ngay jéggi rek dootoo ko déggati. Waaw, ndax ngay jéggi rek gis mu def nii. Waaw, te loolu noonu fàttali sa ginnaaw mooy def loolu quoi. Dem ba yaakaar affaire yow kese la quoi, te làmb mbër kese bu doon mbër kese kese ci làmb, làmb du neex. Tey da ngay nekk ci làmb tey mbër bi kii mën na la lii, kii mën na la lii, kii mën na la lii, ñu boole ko mu nekk dara. Ku mu bale rek benn bant bale mënul bale, mais bu ñu defee say da ngay mën a bale ba mu set. Waaw, man loolu lay dund chaque jour. Boo ma waxee lu bon ma dégg ko, xam ne yow mi sax wax nga ma lu bon, du ma la si tontu, damay jàngal kii li mu wax nii nii gis na ko ma def ko neexul ko, wala wax naa ko ko neexul ko, suba du ma ko defaat. Li gën a métti si àdduna moo ngay nekk nit te xamoo ko, moo gën a métti. Mais nit moom boo ko xamee nekk moom du jafe. Wor, waaw, mas nañ ma wor, waaw, wor bu métti sax nekkul lu may mën a toog sa ci écran di ko wax quoi. Waaw, dara dafa xaw a luus daal. Waaw, ci góor, ci jigéen, ci lépp daal. Waaw, ma dagg ko foofu rek, loolu moom bàyyi du mu ci mën a yaatal lu bari quoi. Après da ngay dem ba nit day toog sa gis si boppam yaakaar ne moom moo yàqal te fekk waxul moom. Li may bëgg chaque jour ne lépp di rafet quoi. Làmb day jeex léegi tey, man sama àdduna lépp du làmb kese, ah, day jeex léegi tey. Maa ngi waat gars yi pour ñu ñëw taxaw pour jàppale ma. Sama mbokku Saalum Saalum yëpp, mboolem kuy doomu Ñeseen baabu daado, maa ngi lay woo. Lu mu guddi guddi rek Ñeseen laa dëkk, lu mu guddi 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 doomu Ñeseen dama leen war a gis ñu may jàppale. Mais tey li ma waxoon rek, su neexee ñoom laa war a gis, bu naqaree tamit ñoom laa war a gis quoi. Mais waroo toog ba mu neex na ñu doog la gis. Di nuyu grand góor Diop bu baax, depuis démb léegi moom ndeysaan moom daf may jàppale quoi. Depuis démb léegi buggul sax du ma nangu sax di ko wax sama problème. Moom sama grand frère Modou Niass Mbaye, ah, gars yi Pape Diouf, président Malick Niass, gars yëpp dañ may jàppale bu baax. Di nuyu Palaay, di nuyu Ibrahima Bougou moom moo déranger Laay Tmax. Waaw, di nuyu waa kër gi nag, Bantamba TV, maa leen nuyu, fii sama kër la quoi. Waaw, di nuyu gars yi ñoom Zano, ñoom Pa Modou, ah, ñoom Petit, gars yëpp maa leen di bëggee bu baax, xam nga. Di am contentement ñoom tamit bu baax ci ñoom, xam nga. Di leen wax ne kër gi heure boo ñëwee rek da nga fi fekk leneen lu dàq li nga fi bàyyi woon quoi. Di ñaan loolu yal na gën a dëgër daal, ba seytaane bu mu am seen wàll, Yàlla làq leen fu yàq yeggul si barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Waaw, ak lu làmb ñu ñëw taxaw rek pour jàppale mbëri ndaw yi fi nekk, ñu bàyyi yenn détails yi sew yi am nii si làmb, loolu day yàq làmb. Li gën a métti si àdduna, yàq ko Yàlla bëggul yàq mu gën a métti, te dafa bëri léegi si àdduna. Da ngay gis koo xamante ni chaque jour yow doomu aadama yi ñu ngi xëy si yow pour yàqal la, te yow chaque jour yaa ngi xëy pour defar. Léegi kooku nag da ngay sonn ci ay mbiram ba après fooy mujj da ngay mujj tourné waat topp si ginnaawam quoi.
Voilà, da ngay saxaar rek mais doo tàkk. Nañ ci bàyyi di yàqu gor, di jàppalante. Xam nga ni ku ne looy ànd ak moom na nekk dëgg sa diggante ak moom. Bu nekkul dëgg rek, bàyyi ko mu dem, ndax ànd neex na neexul. Olof moo ne lëngoo neex na, mais ko bàyyi mu dem ak ay mbagam. Te olof day faral di wax ne moom la jot dégg du man la du ko fekkee. Fi ñu toog naan yow la, mënoo fa toog naan du man. Moo tax ak si loo mën du nekk rek na rafet. Waaw, ndax bu rafetee dañ koy nettali, mais bu ñaawee tamit dañ koy nettali quoi. Waaw, ñu ngi ñaan yal nañu Yàlla di xiir ci lu baax, ci lu rafet, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, comme ni ma ko waxee, di nuyu 100% cité bu Saloum bi yëpp, di nuyu sama waa dëkk Niassène Babou Darou, di nuyu sama grand frère Modou Niass, Ibou, Cheikh, Tafa, Ëmm, Adi Baye, ñoom Lamine, gaa yëpp maa leen nuyu. Waa kër Bakar famille bi yëpp maa leen nuyu, sama jabaru mag yëpp maa leen nuyu, di nuyu mboolem kuy doomu Niassène Babou Darou, gaa yi nekk si biti, ñoom Cheikh Niass Diallo, gaa yi ñoom Pape Diouf, Malick Niass, gaa yëpp. Waaw, ama seen fay, ñu may jàppale, Gora Diop bu baax, xam nga, di nuyu waa benn tali bu baax. Waaw, di am contentement si ñoom tamit bu baax. Di nuyu sama seex bi nag Caajo. Waaw, kooku maa ngi koy nuyu de bàyyi, kooku dafa war a jóg nekkaat ci business bi quoi. Waaw, di wax ne yal nañ fi cat bi bàyyi rek. Waaw, ñuy ànd si jaamu bàyyi. Di nuyu Modou Diouf bu baax. Waaw, moom ndeysaan, depuis Caajo ba léegi affaire yi day rafet quoi, ndax man booy Grand Dakar yi ni may wax rek, man ak ñoom sotti seeg def si la quoi. Waaw, Zano, gars yi ñoom ñëpp damay am contentement bu baax si ñoom, xam nga. Di nuyu Laay Tmax si tamit, maa ngi nuyu bu baax, ndax tey mu ngi ñuy jàppale tamit quoi, mu ngi ñuy jàppale bu baax, xam nga. Di nuyu mboolem kuy mbëru zone 3 bi, père booy molam maa ngi nuyu, di nuyu yaay ma, di nuyu Adjeeju Jean Lévi, xam nga, ñoom Dona, di nuyu tam grand tam maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Tafa, xam nga, ñoom tamit bu ma amee combat dañ ciy jàpp chaque jour, daanaka ñun ak ñoom ñooy nekk, xam nga, ñu ñuy conseil lii baax na def ko, lii bon na bàyyi ko. Di nuyu sama jigéen Khady Jola, maa ngi nuyu bu baax, di ko nuyu bu baax, di am contentement bu baax ci moom. Di nuyu doom ndeyam Yacine Séri Ous, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama jabaru mag yëpp, ñoom da Yaama Astu Caam, xam nga, ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, Aji Mbay, aw Tunkara, Gaz Yaafaat Kebe tamit maa ngi nuyu bu baax, suñu yaay ju baax jooju maa ngi nuyu, di ñaanal sama papa Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal sama yaay yal na ko Yàlla yërëm xaari ko àjjana bu baax a baax. Di nuyu sama rakk yi, ñoom Moustapha yëpp maa leen nuyu, di nuyu Ëmma borom Ndar. Waaw, maa ngay nuyu di ko béggee lu bari, xam nga, di wax ne moom tamit jàmbaar la tamit quoi. Adi Baye Lamine Touré, xam nga, ba ci tout tànk yi, ñoom jibeeg boo yëpp, ñoom Bakar Papa boo yëpp, Pa Omar, ñëpp maa leen di béggee bu baax, xam nga, di am contentement daal bu baax, di wax ne na ma gars yi jël ñu bëree, xam nga. Waaw, ndax làmb mooy suñu métier quoi. Waaw, mooy suñu métier, na gars yi ñëw ñu jëflante bëree, xam nga, mooy loolu. Di nuyu Malick Ndiaye tamit, borom marché Gueule Tapée, di nuyu Bamba, ñaari Bamba yi maa leen nuyu bu baax, di nuyu Babacar Dianka, maa leen di bëggee ñoom ñëpp bu baax, di nuyu Alaaji, xam nga, ñoom Mamour, gaa yëpp maa leen di bëggee ñoom ñëpp, ndax foofu suñ secteur la quoi. Man ñoom dañuy jàpp, su ma amee combat dañ ciy jàpp bu baax. Waaw, di nuyu mboolem kuy doomu Saalum tamit, maa lay bëggee, di am contentement bu baax si ñoom, xam nga. Di ñaanal kër gi yal na fi jàmm yàgg, yal na fi jàmm yàgg, yal na fi jàmm yàgg. Di ñaanal gars yi nag si gàmmu gi, xam nga, ñu ñaanal ñu dem si jàmm, ñibbisi si jàmm, xam nga. Di ñaanal yal na Yàlla yombal koom-koom yëpp, jafe-jafe yi am si dëkk bi yëpp yal na ko suñu borom teggi quoi. Instant yi dëkk bi tàng na, métti na, métti na, tàng na, kenn wóolootul, xam nga, mooy loolu. Mais ku ci nekk rek na nga xëy ci lu baax, di gont ci lu baax quoi. Di am contentement bu baax, di jaajëfal Bantamba TV, télé bu mag bi, une télé, une rajo wala division.